Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu bëgg indi ñu ni tamit suñu contribution ci xew-xew bii nga xam ne xew-xewu àdduna la, muy law nag ba àgg ci suñu réew mi. Alxuraan nag am na lum ñu waxoon, dañ koy fàttali suñu bopp, di ko fàttali ñëpp. Waxoon na ne: wala nabluwakum wala nabluwannakum bi cheyin min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi, ba aaya ba jeex. Léeg-léeg jamono dinay dem ba ci kanam, man Yàlla ma commencé di leen nattu, indi leen nattu. Ci nattu yooyu mun na indi insécurité wala xiif wala alal yuy wàññeeku, économique bi di xaw a daanu, wala ay bakkan yuy rot. Fi mu ne nii nag ba ay ba jeex, fi mu ne nii nag fi ñu ci toll mooy feebar bii nga xam ne dafa lambe àdduna ba nga xam ne ni bakkan yu bare bare bari bari rot na ci. Kooku de ci Yàlla bu ci jógee waxoon nañu kon ne léeg-léeg dana sukkandiku ci nit ñi indil ñu ay natt. Yàlla nag ba tey ci feebar bi, bu dee ci moom, wax na ne walillahi junuudu samawati wal ardi. Ba tey moom Yàlla dafa am ay soldaar yoo xam ne ci asamaan ak suuf, te saay bu ko neexee jox leen ndigal, ñu exécuté ndigal boobu. Dafa mel ni kon virus ci soldaaru Yàlla yi nekk ci suuf ak ci kaw lañ ne. Saay bu neexee Yàlla mu génnee ci soldaar yooyu muy virus yi, te mu def ko feebar, mu dal ci ko doomu aadama yi. Waaye nag loolu yépp ñu xam ne njëkkeewul tey. Tey tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon na lu leer, wax ju leer. Waxoon na ne moom sallallahu alayhi wa sallam, saa yoo xamee ne mbas te mooy feebar yu mel nii ñëw na ci gox ba cim réew wala ci dëkk, dëkk booba képp ku fa feebar bi fekk, nañ tëj dëkk booba bu kenn génn. Parce que imaginel yow kenn nga génn, boo fa xasee rëcc, ñaata nit nga mën a janool, nga mën a jonji wanteel ci nuyoo wala ci dend ci oto wala ci nangam, ñaata nit ngay mën a wàll feebar boobu? Feebar boobu kenn ku nekk ci ña ko wàll, kooku tamit ñaata nit la ko mën a wàll? Su ko defee muy law-law boo xam ne bàkkaar ba nga ciy jëlee su loo ko Yàlla tegee dana garaaw torop. Kon faj kenn wala faj ñaar wala téeméer téeméer wala 50 wala 20 moo gën yomb fuuf, te moo gën a xelaw tamit fuuf nga ne na ngay faj ay million wala ay réew. Moo tax bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne feebar bu mel ni su amee, nañ tëj fa feebar ba ne bu kenn génnati. Keneen koo xam ne fekk duggaguloo woon foofa yi tamit bu fa duggaat. Am na nag ay technique yoo xam ne nit ñi mën nañ koy jëfandikoo pour du leen jox dund ak yu mel noonu. Loolu ñi ngi xam ne ñoom ñoo liggéey ci wàllu santé, ñoom xam nañ naka la ñoo def ba man di jox yóbbu ñooñu dund te feebar bi du leen wàll. Am na taalibe yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy Seydina Omar, nga xam ne bi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee, Babacar moo toog. Bi fi Babacar jógee ko, Seydina Omar moo toog nekk xalifa bi. Seydina Omar boobu.